Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, ñoo ngi leen di baalu àq bu baax, di leen baal àq, ñaan ci doole Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, saa borom boole nu jéggal, defal nu ngërëm, defal nu barke ci moom. Ñoo ngi siyaare mbooleem jullit yi, rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Di ñëw ak yéen rek ci ak laabiire comme ni ñu koy defee, nga xam ne Sëriñ Tuubaa léppam ay njariñ la te kenn mënu koo jeexal, te saa bu ne ku ne mën naa root ba feesal te du wàññi kenn dara. Ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci bayit wi di bilaa xalwatin wallaahu abqaa kama axna, ne mën ngaa dugg xalwa ba àgg ca suñ boroom, mën ngaa àgg ca suñ boroom te doo dugg xalwa, boo ko jaaree ca xasida yi te muy gën a gaaw, te di nga am Yàlla te doo dugg xalwa. Noonu la ko waxee ci bayit yi nga xam ne moom laay bëgg a indi, bëgg mbokk taalibe yëpp jariñ ci, muy bayitu maddaliyal toxra bila ijaasi, man xaadalil am na bila ijaasi. Sëriñ Tuubaa wax na ne képp koo xam ne danga war a jàpp te am ngàntal jàpp ci sa yaram, wala nga am ko ci ñàkk ndox, te ku ne xam ne jàpp daa am farata la, jàpp farata la ci mboolem ku war a julli wala nga jàng. Waaye boo amee ngànt, Sëriñ Tuubaa nee na la boo waxee bay woowu benn yoon mën nga ne ko jàpp. Maddaliyal toxra bila ijaasi, man xaadalil am na bila ijaasi. Kon njariñ laa ngoog di njariñal Sëriñ Tuubaa, léppam noonu rek la demee. Wax dëgg Yàlla, li tubaab di wax fast track moom daa gën a gaaw, gën a baax, gën a neex. Yàlla na Sëriñ Tuubaa saxal ci moom te def na ay taalibe yu mu nangu seen taalibe. Barke Sëriñ Tuubaa, jërë ngeen jëf.